Billahi min ashaytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa, jaaratullaahi. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa, jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi. Budul ko nag sunu maam Maryam ma jaaratu naa, kon ñépp jaaru jahim cey jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Budul ko nag rawdatu maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuubaa liman balaxaay maam jaaratullaahi. Hadis ba nee ko dajeek taarix ba toppi sëriñ tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullaahi. 400 at ak junni mooy lañu wax, loolaa di 30 at ngir ban ba lillaahi. Nee leen salaamun aleykum bu so jaaratu naa, yaa donnu Maryama yow maam jaaratullaahi. Xiisab nu Maryama ruuxullaahi kun la amoon, Jibrilu ñëw fa yakoonu jaaratullaahi. Seex Bamba ne xaadama lam yakune ay la mu am, wala yakoonu li mumkinin minallaahi. Maa lay nuyoo ka siyaara kay yëram lu fi yow, xol yaa ngi, ruu yaa ngi, sun cër yaa ngi lillaahi. Yaa jar siyaara diraam tey sukku tey joxe ay hadiya lillaahi ngir maam jaaratullaahi. Nangul nu sun yéene ak sun jëf yi nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billaahi. Bun yàqu bun yokki bun yàqit la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullaahi. Ummu xadiimi rasuulillaahi jaddatunaa, maam Jaara bu soonu semmal jaaratullaahi. Dem leen siyaara ji sun maam Jaara xudwatinaa, royteef la fii Poroxaan cey jaaratullaahi. Ngir moonu wan ku nu doyloo doy rasuulu te doy rabbul walaa sayxu Bambam jaaratullaahi. Doy loolu doy doy na Seex Bambaanu doy abadan, te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi. Doy loolu doy doy na Seex Bambaanu doy abadan, te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi. Jaajëf te jaajëf ndeyaa jëf-jëf ju tax ba nu am ku kenn amul, moo di xutbul xalqi billaahi. Taajul karaamati fi diiwaani moo ko yoroon, tiijaanu ak xaadiroog naa jaaratullaahi. Raayaw ngëneel wa ca diiwaan ak dogal ya fa am, sa dooma yor lépp yow maam jaaratullaahi. Waa mulku ak malakoot ak peeyi harsiya sax, Seex Bamba lañ daa safoo yaa jaaratallaahi. Yaa donnu saw turandoo Maryam ma yaa ko fi roy, yaa seere kun fa yakoonu jaaratullaahi. Seereel ni yaa bari ay ndam yaa amit jërëjëf, yaa boole baatin wa saayir jaaratullaahi. Yaa donnu Aminatun, yaa donnu Asiyatun, yaa donnu Faatimatun maam jaaratullaahi. Yaa boole ay ndam ci biir ak biti yaa mataroy, di xeñ sa mboor faw jaajëf jaaratallaahi. Yaa rafetub juddu yaa des gorte yaa ami may, barkeel nga selli cosaan maam jaaratullaahi. Yaa taaru yaa tabe am tiitar te deesu la xas, doo tooñ te deesu la tooñ jaambur nga billaahi. Yaa dëddu dunyaa ji daa woo xëy di waaj abadan, doo wut alal yaa sawar bay rooti billaahi. Saxab yaa tax ba réew yi xeb-xeb yi sa fi dex, sa ndaa yu fes yaay taraawoo yi minallaahi. Dangaa lewet yaatu am ngor am tiraanga ju mat, xam Yàlla xam yilla jaajëf jaaratullaahi. Muñkat nga muñkat nga doo mer far sawar telefog, njaxlaf nga maandu nga yaa mat jaaratallaahi. Yaa sàmm yaa jaamu Yàlla ak Mustapha ci lu wér, ba Yàlla seereel ko réew mi jaaratallaahi. Rafet rafet ji ko man boppam di togg lu doy.
Doo sàkk xejj ki seen yaa jaaratallaahi. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér mam jaaratullaahi. Yaa boole fulla ju ànd ak fayda ak la ca war ak xel mu sotti mu sellal jaaratullaahi. Jigéen ñi war nañu laaroy xeeñ sa mboor ci lu wér tey xeeñ sa jéego yi ndax ñuy jaaratallaahi. Ñaanal ma man maag sa sët bi tudd Aminatun nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi. Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul maam jaaratullaahi. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey jaaratullaahi. Yaa jur ku kenn jurul, yaa jaar fu kenn awul, yaa raw rawaale nu jaajëf jaaratullaahi. Yaa àgga àggale saw askan ba àggale far luy nit ku ñuul ak ku weex yaa jaaratallaahi. Yaa raw rawaale nu jaajëf jaaratullaahi. Yaa àgga àggale saw askan ba àggale far luy nit ku ñuul ak ku weex yaa jaaratallaahi. Maam Jaara yaa jara way, giñ naa ni yaa ami may, yaa sell yaa tax nu sellal jaaratallaahi. Maam Samba Maryamma lam wax kenn dootu ko wax, am dan li man jaxalaa doon way wa billaahi. Mooy maami Aminatun miy way lu way wile tey, sët yàgg naa niru maamam jaaratullaahi. Sarax nu nun fan wu gudd ak barke yokku nu gëm ci say xunaa may nu ab cër jaaratullaahi. Maam Jaara noo ngi dagaan sak cant noo ngi wayaan, ab cër ci yow nag nu tibbal jaaratullaahi. Naddil nu sedd nu tibbal jox nu noog ñi nu am, noo ngi di xaaraan fi yow maam jaaratullaahi. Doom laate sët laa ci yow far dib géwél di la way, saa góor ga mooy géer ga may may jaaratullaahi. Tibbal ma tey ndab lu rëy loo xam ni ñépp a ci xaj, yokkal ma mbooloo mi ak seen bool ya lillaahi. Nagam yi yokku te bun yàqooti fii abadin, wërsëg yi yokku te bum wàññeeku lillaahi. Pasteef yi yokku nu sax ci jub di jaamu bu wér, tey sopp Alhaaji Fallullaahi lillaahi. Te sopp say sët mbusoo beeg Mbàkke far di ñu roy, noppeeg goreeg tabe làmboo nañ ko billaahi. Te sopp say sët mbusoo beeg Mbàkke far di ca roy, noppeeg goreeg tabe làmboo nañ ko billaahi. Nan mucc noog lu nu am, nan aaru noog lu nu am, nan sellu noog lu nu am yaa jaaratallaahi. Seexal nu noog sunu mbooloo yaa fi seexali fël ak soose ak lawbe jaajëf jaaratullaahi. Seexal nu noog sunu mbooloo yaa fi seexali fël ak soose ak lawbe jaajëf jaaratullaahi. Yaa yor tiraanga ji, yaa yor sag bi, yaa mata way, sigil nga soo daanu jaajëf jaaratullaahi. Raayow nga neel waa nga Tuubaa sët ba yor na ko tey, Alxaaji Faadilu mooy xalifa billaahi. Noorun xalan noori min noorin yu nam wiru naa, maama bu soo ko jur mooy jaaratullaahi. Nday jaadi baayam ci seen askan, baayam di ndayam, moo doon baatin ba ak saahir sa billaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leer ak soxna wa sosoo ci leeri askanu sun maam jaaratullaahi. Leer gaa nga jollee mbusoo beeg Mbàkke jant la far, leeral na duniyaa wa uxraa jaaratullaahi. Jumaa yi Seex Bamba dootul am ci réewi wolof, nekkul ci réewi arab ngir jaaratullaahi. Sooroori Makkata ak sooroori Tayba ya ak xubaati baytil muqaddas am na lillaahi. Sooroor ya sar na ba leeral kursi yoo ki aras, waa mulku ak malakoot naa jaaratullaahi. Waa Makka ak Midina ak Saam ak Yaman ñi ngi ñëw, ñéppi siyaare si sun mam jaaratullaahi. Tambaakunda ak Bamako xaay ak Segoog Abijaan, ñéppi siyaare si sun maam jaaratullaahi. Waa Banjul ak Kaasamaas joolaaya yépp a ngi ñëw, firdooki soosee ngi ñëw Tuubaa ilallaahi. Maam Jaara yaara yi may sa bis bi mel na ni aj, réew yépp wàbbu di ñëw ngir jaaratullaahi. Guddig rañaan gërësoolullaahi dem baaras, mooy màggaluk Poroxaan ngir jaaratullaahi. Sëriñ Basiiroo ko màggal bis ba Yàlla na am.
Bisran wa sukuran wa ridwaanan minallaahi. Buddil nu gétt ya fi niiraani fii abadin. Musal nu faww ci ak moy Yàlla lillaahi. Musal nu faww ci gémmiñ ak bët ak ku añaan. Dakul nu saytaana yow Maam Jaaratullaahi. Maam Jaara yaara yi may say ndam xajul ci kayit. Manee su laa wax li xew soodaanu lillaahi. Li xew fi Tuubaa ki daaroog suusi Mbàkke Bawal. Te lépp lépp di say xar baax minallaahi. Saxaar yi ak otaraay ak roppalaan dana ñëw. Tuubaa ngi rek sab liggéey Maam Jaaratullaahi. Robine yi wala ngaan kër yépp naat sa fi dër. Jën yaa ngi am Daaru Raxmaan Jaaratullaahi. Seetar na yaa ngeeg teraawoo yi di saf dexi Ndar. Diggante Mbàkkee ki Tuubaa Jaaratullaahi. Te xam ni manding la woon boobee ku soobu di mar. Saxab yaa tax nu fengat Jaaratullaahi. Sàkketi seng yi ak taax yi ak bitig yi nu wër. Yaa tax nu am ko fa Tuubaa Jaaratullaahi. Amaana kuy seng tey sangoo ka tiitaru tey. Maam bu sobaale ko naddil Jaaratullaahi. Amaana kuy seng tey sangoo ka tiitaru tey. Maam bu sobaale ko naddil Jaaratullaahi. Góor ñaak jigéen ñaa ngi saf toor toor di saf rabi dex. Ngir sab liggéey yaanu semmal Jaaratullaahi. Te xam ni dañ daa amee rof roppi tey paxaju. Ñu seeni awra di feeñ duñ Jaaratullaahi. Yaa sang awra yi naatal réew yi soppi walaf. Mu faw xanaar ak tubaab yow Jaaratullaahi. Penkoo ngi ñëw sowwu ñëw gànnaar di ñëw abadan. Waa Fuuta Tooroo ngi waa Ñooroo ngi lillaahi. Waa Banjul ak Sigicoor ak Kaasamaas ñi ngi ñëw. Waa Portugees ñaa ngi geesoo Jaaratullaahi. Tiijaan yi ak xaadiroog waa Màkka ñëw nañu ren. Laajal ma Sayyidunal Burhaanu wallaahi. Moo yor dara pooba fii Makka ak Madiinatu tey. Te ñëw na Tuubaa li wajhillaahi billaahi. Kenn mës la gis ba ñu rëddee àdduna ak mile at. Kuram bu Makka ak Madiina ak Misra lillaahi. Di war fafal naaw di war ci gaal saxaar ya di daw. Jëm soowu jant ni day siyaare lillaahi. Kon nag selang lu nga yow Maam Jaara yaara yi ndam. Ngir yaa ma tax di amub yar Jaaratullaahi. Naa yam ci yow foofu ngir say may xajul ci kayit. Giñ naa ni yaa sotti yow Maam Jaaratullaahi. Naa yam ci yow foofu ngir say may xajul ci kayit. Giñ naa ni yaa sotti yow Maam Jaaratullaahi. Man soxna Aminatun sëb sët demaa la fi way. Way wii di roy soxna may yaa Jaaratullaahi. Roy du ni roog piir ndekon tey jii ma way wala fal. Woo xam ni semmal na yaaram Jaaratullaahi. Moosaa xadiimu xadiimil Mustafaa ko defar. Yokkaat ka xor baax ci sun Maam Jaaratullaahi. Jasaahu rabbul waraa xayran wa haafiyatan. Nee leen ko jaajëf ne jaajëf Jaaratullaahi. Te jaajëfal Sayxu Fallullaahi moo ki rakkam ak Seex Basiiru ki màggal Jaaratullaahi. Te jaajëfal ki mu àndal Sayxu Ahmadu Ñaŋ mi doomi Ahmadu Ñaŋ ngir Jaaratullaahi. Te ngeen siyaara ji Tuubaa dem siyaara ji Naawel dem siyaara ji sun Maam Jaaratullaahi. Te ngeen siyaara ji Tuubaa dem siyaara ji Naawel dem siyaara ji sun Maam Jaaratullaahi. Maam Asta Waalo nga Naawel leer ga jolli na wey leeral na waa Poroxaan mook Jaaratullaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leeruk Sayxa Bamba solo ci su Tuubaa ba leeral réew yi lillaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leeruk Sayxu Bamba solo ci suusi Tuubaa ba leeral réew yi lillaahi. Wasalli rabbi salaatan lantihaa lahaa maa salaamin halal muxtaari lillaahi. Wasalli rabbi salaatan lantihaa lahaa maa salaamin halal muxtaari lillaahi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun.